Nu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci lu jariñ jaam ñi. Nu fas yéene barkeelu ci saaru ris, ci saaru màgg, muy suratul Baqara, di saaru bare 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 ay njariñ. Mboolem saar yépp, mboolem téere yépp, muy Tawret, Injil ak mboolem téere Yàlla wàccoon ci yonte ya, suñ Borom subhaanahu wa taala moo ngi ko dëxëñ ci saar wii di suratul Baqara. Waaye mboolem suratul Baqara, Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci fatihatul kitab. Fatihatul kitab yépp nag suñ Borom dëxëñ na ko ci basmala. Basmala yépp suñ Borom dëxëñ na ko ci tomb baaw bismillahi rahmaani rahim. Kon alif lam mim, ngay si yenn firikat yi naan Yàlla moo xam lam ci jublu, waaye ak ñam ko xamal. Kon alif lam mim, man nga xam ne alif gi mooy alif ak Allahu, laam gi mooy laamuk Seydina Jibril, mim gi mooy mimuk Muhammad. Waaye lii yëpp am na maqaama yu muy tegtale, am na ay darajaat yu muy tegtale, am na luñ ci xam waaye sañuñu koo biral. Kon mën nañu wax lool ci kaw gi rek, te lii ñu ci wax nii sax maanaam bari waa na ñoo xam ne bu ñuy waxtaan daanaka duñ ko mën a wax. Mu ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Téere bi amul sikk ci ne ak njuba ci nekk guy soxal waay ragal Yàlla yi. Allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ña gëm ci kumpa, di farlu ci julli te di joxe ci li ñu leen xéewale. Wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Ñoo di ña gëm lañu wàccee ci yow ak lañu wàccee woon mu jiitu woon la yow yonent bi saa salaam, yow Muhammad, te ñu amuk wóolu ci dikku bis pencu. Xam ne am nañu wóolu ci dikku bis penc ba tamit. Ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihuna. Ñooñoo nekk ca njub gatukkee ca seen boroom, te ñoom ñoo texe. Inna allazina kafaru sawaun alayhim wa anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. Ñi weddi nag nga waar leen ak ñàkk leen a waar moo ci yem, ñoom duñu gëm mukk mukk mukk. Ndax lu ko waral? Xatamallahu ala qulubihim wa ala samhihim wa ala absirihim xisaawa wa lahum azabun azim. Yàlla kat fatt na seeni xol ak seeni nopp, muuraay nekk na ca seeni gët, mbugal mu metti dana leen dal. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa yawmil axir wa ma hum bi muminin. Am ci ñoo xam ne ay nafiq lan ñoom, moom la Yàlla di waxal. Xam nga yéefar sax weddi nañ ñoo xam ne dañoo weddi, waaye ñii dañoo wax ne gëm nañ ba noppi, waaye déggal liñ wax. Am na ci nit ñi ñu naan gëm nañu, amoon na ci biir julli di Yàlla ko mu ci xamal yoon saa sallam, gëm nañu Yàlla ak bis penc ba te gëmuñu dara. Yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Dañuy jéem a nax Yàlla ak waay gëm ñi, waaye naxuñu lu dul seen bopp te yëguñu ko. Maanaam fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alimun bima kaanu yukazibun. Jàngoro nekk ci seeni xol, ci seeni xol goog sikki sàkka, nga xam ne ak nafiq, nga xam maam jàngoro goog sikki sàkka akuk nafiq. Faf Yàlla yokku leen jàngoro, Yàlla daf leen far yokku jàngoro, mbugal mu metti dana leen dal ngir seenu weddi ñooña noona. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun. Bu ñu leen waxee bu leen di yàq ci suuf si, ñu ne ñun waay defar lañu. Ala innahum humul mufsiduuna walakin la yash'urun. Déedéet, ñoom ñooñu ay yàqkat lañu te yëguñu ko. Wa iza qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humu sufaha walakin la ya'lamun. Bu ñu nee leen gëm leen Ni nga xam ne nit ñi noonu la ñuy gëmee. Ñu tontu ne ndax dañuy gëm ni dof yi, ni dof yi di gëmee. Déedéet, ñoom ñooy di dof, ñoom ñoo di dof te xamuñu ko. Wa iza laqu allazina amanu qaalu amanna wa iza xalaw ila sayatinihim qaalu inna mahakum innama nahnu mustahzi'un. Bu ñu dajeek waay gëm ña ne gëm nañu, mooy nafiq yi. Waaye bu ñu weetee ak seeni seytaane muy nafiq yi ne noog yéena ànd, ñun dañuy jëjji jullit ñi rek. Kon lii dañuy yejji jullit ñi rek. Kon mooy la Sëriñ Musaa Ka def nan nafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono jàngal iza laqul lazina amanu. Aay bii la Sëriñ Musaa Ka wax. Bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, te bu ñu demee ca réew ya mel ni kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mënee su koo nax, mënee su koo njublan ko tawul day tax. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Yàlla nga leen di yejji, di leen gën a yëgal, di leen gën a yàggal moom suñ borom subhanahu wa taala ci seen mbeeto googu ñuy deññi deññi ak seeni ngumba xol, ay xol boo xam ne daray leeru Yàlla mënta dugg ci ñoom. Ulaika allazina staraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ñooña ñoo di ña jaay njub jënd ci réer. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ca kun kaati man ne man baaxa nuuran bi duja fasa yandam. Woo def danga ko rëccu. Ñooña ñoo di ña jaay njub jënd ci réer, seen njaay mooma amul tono te it gindekuwuñu. Masaluhum kamasali lazi stawqada naara falamma adaat ma hawlahu zahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Seen niroole mii, seen niroole maanaam ni leen di nirooleel di leen ko misaale, mi ngi demee ni ku taal taalam ba janeer ba leeral la ko wër, Yàlla fay leer ga bàyyi leen ci lëndëm ba gisatuñu dara. Summun bukmun humyun fa hum la yarji'un. Dañoo tëx loo gumba ba duñu mën a dellu si ci njub, maam seeni xol moo tax suñ borom di wax. Aw ka sayibin min as-samaa'i fihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asaabihahum fi azanihim min as-sawaa'iqi hazara al-mawti wallahu muhitun bil kafirin. Wala seen ndirowaale, seen ndiroole maam ni leen Yàlla di misaale, mi ngi demee ni waame wu tukkee asamaan ànd ak lëndëm ak i dëñu, maam ay dëndu ak i melax, ñu saañ seeni nopp ak seeni waaroom ngir bañ a dégg kàddu ya, ngir ragal dee. Waaye nee na Yàlla aji peeg la yéefar ya. Yakaadul barqu yaxtafu absaarahum kullama adaa lahum masaw fihi wa iza azlama alayhim xaamu walaw saa allahu la zahaba bi samhihim wa absaarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Melax ga xaw naa yuri seeni gët, saa su leen leeralee yoon wa rek ñu dox ca leer ga, saa su lëndëmee ñu taxaw. Bu neexoon Yàlla mu tëxloo leen, gumbaloo leen. Yàlla am na kàttanu def lu ne, moom suñ borom subhaanahu wa taala lu ko neex def. Kon 20eelu aaya bi ak benn mooy yaa ayyuha nnaasu u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen nit ñi, jaamu leen borom bi bi leen bind, yéen ak ñi leen jiitu, ndax ngeen ragal ko, fegu ci mbugalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ëllëgee incha Allah ñu dale ci 20eelu aaya bi ak ñaar.
Incha allahu taala.